Yaa rabbi, yow sama boroom, inni naka man taa'ibun aji tuub laa ilayka min kulli man hiyin ci lépp lu ñu tere an walis ko, maa alimtu la ma xam, wa maa lam a'lam ak la ma xamut, mim maa ci li nga xam ne sabara bàyyikoona min ni ci man muxaalifan muy aji wuuteeg li ridaaka ñeel sa gërëm ani wa baddilhu te nga soppi ko xasanat muy aw yiw lii ñeel ma bila maxwihaa ci lu ak faram xan ni abadan amin. Mu ne sëñ bi nee na woon bu leen nangoo jàpp ci kenn, bu leen nangoo tënku ci kenn ku may Yàlla mi nga xam ne mooy dund te du dee mukk mukk, ku bokkut ak moom day jeex, moom rek moo dul jeex. Kon nag bu leen wéeru ci kenn ku may moom, Yàlla rek a Yàlla. Mu ne boo gisee lu baax, fexeel ba lu baax loolee woo mat la jëme ci sa boroom, te mooy daal di def lu baax loolee, ndax lu baax moom boo koy def rek yaa ngi jëm ci sa boroom. Boo gisee itam lu bon, lu bon loolee na la womat jëme ci Yàlla. Waaw, lu bon nu mu lay womate jëm ci Yàlla mooy lu bon loolee nga gis, bu fekkee mas nga koo def nga tuub ko tuub gu sell, dogu ci bañ koo defati mukk mukk mukk. Bu fekkee da nga caa nekkoon mbaa lu ko nuru lu mu yemal, ba tey tuubal fi saasa tuub gu sell, génn ca ba set ca wecc. Nga xam ne kon boo gisee lu baax ak boo gisee lu bon lu ne war na am loo ci jànge, daal di waaru. Bu dee lu baax la nga taxaw temm ci def ko ndax nga am ngërëmul Yàlla. Ñaawteef woon nag bu fekkee mas nga koo def dal koy tuub te bañ koo defati mukk mukk. Bu fekkee nekkoon nga ci it dal ciy génn, nga tuub ko dal ci génn fa saasay saasa. Boo ko tuubee tuub gu sell rek Yàlla jéggal la nga mucc ci safaan ba. Mu ne Yàlla rek am, lu bokkute Yàlla ak amam ak ñàkk am daanaka benn la, ndax moom mu ne it li tee nga mëneeg sa boroom it mooy ñàkk bàyyi rek la mu la tere. Waaye saa yoo soree la mu la tere biir ak biti rek mu ne la ñëwal yow sama jaam bi, ak sil ci man, ak sil bokk ci samay gaay. Mu daaneel ak ñaan ne sunu boroom maa ngi lay tuubal lépp loo xam ne lu ma xam la mu bàyyi ko ci man te muy loo tere woon ak lu ma xamul sax, lépp lu ma sa bàyyi ko ci man te jiyoog sa ngërëm rek maa ngi la koy tuubal, ñaan nga jéggal ma ko, soppil ma ko aw yiw, te yiw woowee nga bañ koo farati mukk mukk. Laa weesu daal te gërëmoo ko, soppi ma ko yiw woo xam ne day sax di wéy rek, dara du ko toxal abadan amin. Wa aydan ziida faydan innal axirata naka alaxira tatlubu dana sàkku al insaan wala tatrukuhu te du ko bàyyi illa ba'dal axdi ndara ci gannaaw jàpp ga. Wax te moom ya firru dana daw minhu ci moom kulla firaarin gépp daw. Wa man kaana ku nekk ya firru di daw min haa ci alaxira mata laaqathu saa yu taseeg moom xaddabathu mu mbugal ko bi onfin ànd ak tar, ñu wax ak gënjëñ waaye mooy ak tar. Wa kadalika addunya àdduna yatlubuha day sàkku, addunya yatlubuha dana ko sàkku al insaanu nit, waxiya te moom àdduna tafiru day daw minhu ci nit ay firaarin guuc ak daw, ay firaarin taxurruhu dana ko wor wa tatrukuhu te mu koy bàyyi min haysu laa yadri ci foo xam ne du ko yëg mooy du xam. Fala taxurrannakum mu leen wor alxayaatu dunya dunduk àdduna gi, walal axiratu alaxira xayrun moo gën laka ñeel min ula ci gu jëkk ga. Lu sëñ bi nee na woon nit day topp ci àdduna di ko wut rek, te la àdduna yi mujjeeg moom mooy jekki-jekki ne mes Du ko jàpp mukk. Nit nag di daw rek alaxira, te alaxira moom faaw rek mu ne ko nuus téye ko. Te mu ne kuy daw alaxira day bu ko alaxira jàppee dana ko yar, mbugal ko, metital ko. Kon nit daa war a daw àdduna dëgmal alaxira. Àdduna alaxira dañoo safaanoo. Alaxira du jeex mukk, àdduna di jeex fi saasay saasa. Àdduna lu ko nit wut wut, àdduna da koy wor rek. Te fa muy xamee ne àdduna war na ko day fekk rëccu wees. Alaxira it di dàq rek nit te faaw mu jàpp ko. Wa min kalaamihi radiyallahu anhu, maa loo xam ne lafzuhu baatam mooy irtaxiloo laxas leen qablal irtihaali ci njëkk laxas ga, wan siloo te ngeen wàcc qablal manazil ci njëkk wàccukaay ya. Ay li mu ci namm irtaxiloo laxas leen anil manaahi bàyyi ko ca tere ya, wan siloo te ngeen wàcc fil awaamiri ca ndigal ya, qabla nuzulikum ci njëkk seenu wàcc fil quburi ca bàmmeel ya. Mu sëñ bi nee na woon teel leen a jóg balaa jóg a wees, teel a sanc balaa sanc wees, mooy teel leen a gàddaay lépp lu Yàlla tere, daal di sanc ci la Yàlla digle bala ngeen a dem ci seeni bàmmeel. Mooy bala ngeen a faatu daal na ngeen farlu ci gàddaay lépp lu Yàlla tere te sanc nag ci la Yàlla digle, mooy tax bu ngeen wàccee ci bàmmeel noppalu faaw. Alxaaqilu aji xellu ja laa yatruku du bàyyi xaq laxoo xelam ma ya dooru muy wëndeelu fi duniyaa ci àdduna, bal li fi nekk yaqilu day rat, maanaam day yeewu xaq laxoo xelam fil axirati ci àllaaxira. Mu ne ko yeewu du bàyyi xelam muy wëreelu ci mbiri àdduna yi, day jéema yeew xelam ci àllaaxira mee nga xam ne ci la jëm. Mooy ku yeewu daal àdduna du ko fàbbi ba muy fàtte àllaaxira, fu mu toll rek day fàttaliku àllaaxiraam jee nga xam ne ci la jëm. Fa in ra'ayta boo gisee shay'an dara takrahuhu loolu danga koo sib, wa dafa'tahu te nga jiñ ko, walam yan dafi te jiñuwut, fa tub tuubal ila rabbika jëm ci sa boroom, yan dafi kon mu jiñu an ka bàyyi la bila mashaqatin ci benn coona, bila mashaqatin. Wa in ra'ayta boo gisee shay'an dara tuhibbuhu loolu danga koo sopp, wa jalabtahu te nga ñoddi ko, walam yan jalibbu te nanguwuta ñoddi ko, mooy nanguwuta ñëw, fa tub tuubal ila rabbika jëm ci sa boroom, yan jalibbu kon mu ñoddiku ilayka jëm ci yow bila mashaqatin. Lu mel ni daana ko faral a wax, lu la naqari ci sa bopp nga bëgg koo dindi mu tëla, tuubal rek dellu ci sa boroom, Yàlla dàqal la loolee. Bu amee loo bëgg lool di ko ñoddi di ko ñoddi te mel ne mënoo caa jot, gaawal rek tuub, tuub gu sell dellu ci sa boroom, Yàlla dal la koy andil fa saasay saasa. Kon daal yàgg naa baamu dénkaane boobu, mooy lu la naqar ci sa bopp mbaa leneen daal loo xam ne rek neexu la nga di ko falang, di ko jiñ di ko jiñ te mel ne mënoo ci dara, gaawal rek tuub dellu ci sa boroom, Yàlla dal la koy dàqal. Loo xam ne itam loo bëgg la di ko ñor di mel ni dafa laa të, gaawal rek tuub dellu ci sa boroom, Yàlla dal la koy andil. Yaa rabbi yow sama boroom, inni naka man taa'ibun aji tuub laa ilayka jëm ci yow, Fa tub yàlla na nga jéggal xale yi ci man innaka antal ghafuur. Ne saa boroom man maa ngi dellu di la tuubal, kon nag jéggal ma ndax yow ab jéggale kan nga. Wa min kalaamihi radiyallahu anhu maa loo xam ne lafduhu baatam mooy man araada ku bëgg an yamtasi la mu topp al awaamira ndigal ya kullaha mboole seen fal yaqus na jàpp amran ndigal waaxidan bu di benn wala yakun tana nekk saadiqan di aji dëggal fii axdihi ci ak jàppam. In xaadat kon wommatu ilayhi jëm ci moom al awaamiru ndigal ya bila kul fatin ci lu amul benn coono. Wa man araada ku bëgg an yajtani ba mu moytu almanaahiya tere ya kullaha mboole seen fal yanzur na seet nahyan tere waaxidan bu di benn wala yajtanib fuute na ko moytu wala yakun tana nekk saadiqan di aji dëggal fii tarkihi ci bàyyeem. In sarafat kon wëlbatiku almanaahi tere ya an walis ko. Lu mel nii mel na ne waxoon na ko, dane woon mboolem ndigal yëpp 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 mel na ne neexut a jëfe benn yoon, tere yëpp itam neexut a bàyyi benn yoon, waaye nag bul xeeb lenn ndigal. Boo jàppee lenn ndigal taqoo ko dogu ci jëfe ko rek, Yàlla mën na laa baaxe ba nga far man mboolem ndigal yëpp yëpp, te fekk na ndigal ba nga jàpp rek te dogu ca, ca la la Yàlla baaxe ba nga man ndigal yi ca des. Ba tey mu ne xeeti tere yi noonu la mel, da ngay seet lu Yàlla tere loo xam ne daa mel sa bakkan dala cay bëgg a gaa, nga dogu ci bàyyi ko faw faw faw, te dogu ci bàyyi ga, Yàlla mën na laa baaxe nga jaare ca far bàyyi mboolem xeeti tere yëpp yëpp yëpp. Kon ndigal bu ca xeeb lenn, jàppal rek ndigal la, Yàlla mën na laa baaxe nga matale mboolem ndigal yëpp yëpp. Tere it noonu la, loo ci mën ci bàyyi ko ci xeet tere yi, taxawal temm ci daal di koy bàyyi, Yàlla mën na laa baaxe ba nga far bàyyi tere yi ca des. Faidatun lii njariñ la, azimatun luy aji rëy. At tawbatu tuub tamxoo day far kullama lépp loo xam ne yu duxilu dana dugale annaara, yu barjilu dana soppi allahu Yàlla sayiaatihim seeni ñaawteef xasanaat ñu di ay yiw xasanaatin. Wa shukuru sant yasiidu day dolli kullama lépp loo xam ne yu duxil dana dugale aljannata ajjana. La in shakartum waat naa ne bu ngeen santee la azidannakum naa leen dolli. Wan tawat taxañu na muy ëmb na fii haataynil kalimatayni ci yile yaari baat alxuluumu xam-xam ya kulluha mboole seen wasalaam. Mu ne lii day wax ju am njariñ lool ju sëñ bi waxoon ne woon ñaari baat ñi day muy at tawbatu tuub ak ashukru sant, mel na ne ëmb nañ mboolem xeeti xam-xam yëpp yëpp yëpp. Ndax tuub moom dalay tàggaleeg lépp luy yóbboo sawara, sant itam dalay yokk lépp luy yóbboo àjjana. Kon na ngeen sax ci tuub ak sant, ndax jaam bu nekk li ci ëpp faaw muy am li ñuy wax ak moy, te moy gu ne moom Tuuba ca war. Fu mu toll nag Yàlla di ko xéewal, te xéewal moom sant ca war. Moo tax suñ boroom ne bu ngeen santee ma dolli leen. Tambihaatun li ay yeete la. Wa aslul amri cosaanal digle wa nahyi ak tere qawluhu tabaraka wa taala inil hukmu déet arte ba illa lillahi ndare muy ñeel Yàlla, laa mu xaqiba amul jenn aji diingat li hukmihi ñeel atteem. Wa xakamate atte na moom Yàlla xalaa annal awamira ci nak ndigal ya turuxul jinaani ñooy yooni ajana, wal manaahiya tere ya turuqul niiraani ñooy yooni sawara ya.
Wa in xaala bu waxee xaailun aji wax ne mal xukkum lan mooy àtte, xul waxal la ñal ko ne ko al xukmu àtte isbaatu amrin mooy saxal mbir li amrin ñeel mbir aw nafyuhoo wala ak dàqam xan amrin walis mbir. Wala yaqdiru te du àttan du man ahadun kenn an yan fiya mu dàq maa la nga xam ne asbatahoo saxal na ko allahu Yàlla alxakamu mi aji àtte. Wala yaqdiru te du àttan ahadun kenn an yusbita mu saxal an yusbita maa la nga xam ne nafaahu dàq na ko allahu Yàlla alxakimu. Waxaal te mu wax ne laa muhaqiba li hukmi. Mu ne sëñ bi nee na woon li ñuy wax àtte ak dogal Yàlla rekk ko sañ. Bu nee nag lan mooy àtte, mooy saxalal mbir mbir mbaa dàq mbir ci mbir. Boo nee suukar dafa neex, saxalal nga ak neex suukar. Boo nee poobar daa wex, saxalal nga ak wex poobar. Boo nee basante wexut, dàq nga ak wex ci basante. Boo nee bëccëg bi tàngut, dàq nga ak tàng ci bëccëg ba. Mu ne nag saxalal mbir mbir mbaa dàq mbir ci mbir, Yàlla rekk ko sañ te it moom rekk ko man. Lu mu saxalit kenn mënu koo dàq, lu mu dàq it kenn mënu koo saxal. Mu ne nag jàppal ne moom mi sañ a dogal sañ a saxal moo dogal te saxal ne ndigal yi mu digle ñoo di yooni àjjana, tere yi mu tere ñooy yooni sawara. Kon jàppal ne Yàlla mi sañ a àtte sañ a dogal dogal na ne digle yi mu digle ñoo di yooni àjjana, tere yi mu tere ñooy yooni sawara. Saa yoo nekkee ci ndigal xamal ne yaa ngi ci yoonu àjjana, boo ko wàccut àjjana nga jëm. Boo nekkee ci tere it xamal ne yaa ngi ci yoonu sawara, boo ko wàccut ca safaan ba nga jëm. Mun Yàlla mi àtte tey dogal loola àtte loola dogal te kenn mënu koo tebbi. Wa minhu aydan innal xamala naka jëf ja in kaana bu nekkee xaalisan di aji sell lillahi ñeel Yàlla fa huwa moom fii taabuuti nekk na ci ak gaal laa yafsudu du yàqu. Wa in lam yakun ndem nekkut saalihan di aji yiw fa huwa moom kal xabaay mi ngi mel ne pënd al mansoori ba di buñ wesaare. Ne sëñ bi nee na woon bu jaam bi taxawee ci jëf-jëf ju baax ju sell dañ ko koy dencal foo xam ne yàq du ca mën a àgg. Mooy daal ku jëf lu baax te Yàlla tax, Yàlla dala koy dencal rek ba nga jot ca tuyaaba ja. Waaye nag ku jëf te jëf ja sellut moom mook pënd bu ñu wesaare ñooyemoo, maanaam rek ku jëf-jëf ju sellut du ca jariñoo.
رب العالمين مع الأمين والأمين والقدس